Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu àllaaxira. Moom nag moo xam diggante ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax mi Yàlla jàppale. Saa yi nit ñi yaakaare dëkk bi dina jaxasoo rek, Yàlla def ci ndox mu sedd. Donc bu ñu xeeb suñuy ñaan, Yàlla Yàlla gën a jàppale nag, ñu gën a juboo, suñu xol yëpp nekk benn, seet li intérêt Sénégal ñu nekk ci. Gis ngeen ba ngeen topp yenn ci suñu mbokk politiciens yi, saa yi dëkk bi jaxasoo rek, yenn mbokk politiciens yi ñoo ñu andil fitna. War nañu nag dorénavant xam ne ñoom moomuñu dëkk bi. Buñ ñu poussé mukk ñu def loo xam ne après dañ koy rëccu. Mbokk yi, am na élection yu ñu jub, des na 2 ans, maanaam élection présidentielle 2024. Maa ngi ñaan samay mbokk sénégalais ñi amagul carte d'identité na ngi dem wuti carte d'identité, préparé ñu xam ne élection yi di ñëw, suñu avenir Sénégal yëpp ci lay wékku. Élection yi jàll nag, gis nañ ñu bari am nañu carte, nanguñu voté parce que dañoo jéppi yenn politiciens yi ba maasaale. Mbokk yi, du noonu. Gis nga nit ki boo nekkee citoyen ci benn dëkk, sa devoir la, saa ñu organiser ay élection rek da nga dem war a voté ji. Yow nag yaa xam kan ngay sandil, waaye toog ne dama voté ji moo dul yoon, mbokk yi. Donc maa ngi ñaan surtout la jeunesse, ni ngeen di groupe di dem di seetaan ay lamb wala équipe nationale bu gagné dara ngeen di dem di manifester yu mel noonu. Maa ngi leen ñaan ngeen xiir aussi ci politique bi, ngeen engagé wu ci à 100%, parce que yéen seen avenir ci la nekka. Donc ñi amuloon carte, maa ngi leen di ñaan ngeen wuti, ñu préparé wu. Leen rek lañuy ñaan suñu président Macky Sall, comme moom wax na, bind na ne moom ñaari mandat rek lay def. Bu képp koo xam ne mu ngi wax yeneen wax, moom concerné wu ko. Ñu ngi koy ñaan rek nay dëgg la waxam, bu ko benn doomu aadama poussé ak ku mu mënta nekk ba nee day déposé, day bokk. Ñu ngi koy ñaan dal mu jàppale ñu, jàppale Sénégalais yépp, mu wut koo xam ne dina ko mun remplacer, mu organiser ay élection yoo xam ne ci jàmm lay nekk. Opposition bi tamit ñu am ay seen candidat, ku Yàlla jox ndam rek ñu xam ne moo ko mérité. Waaye ñu ngi ñaan Ñii dañu gouverner tey te yore réew mi. Ñu xalaat bu baax a baax, buñ fi jéem mukk loo xam ne day tax Sénégal yëngatuwaat. Nañu préparé ñun nag ñëpp, bàyyiwuma benn Sénégalais, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, ñun ñëpp nañu préparé wu lu ñu mën a def rek ba 2024 ñu dem ci ay élections yi ci jàmm ak salaam. Ku Yàlla jox ndam rek, nga xam ne moo ko mérité. Mbokk yi, ñu xalaat bu baax a baax suñu dëkk bi, suñu kilifa yi fi nekkoon, am na fu ñu ko bàyyi woon bu àdduna bi ñëpp ñu fonkoon. Mais malheureusement, at yu mujj yi, yenn ci politiciens yi def nañ fi loo xam ne africain yu bari xem nañu. Boo leen di seetaan sax, seen kàddu yi ñu rotal sax, da ngay xam ne ñii fonkatuñu, te Sénégalais yi ñëpp leen fonkoon, ndax suñu kilifa yi nekkoon fii tegoon lépp ci yoon. Yàlla na Yàlla jàppale nag, jubale ñu, ñu xam ne Sénégal bu nekk ci jàmm mooy suñu intérêt ñu ñëpp. Yàlla na Yàlla jubale. Amin. Yàlla na Yàlla def jàmm fii ci Sénégal. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.